Mooy la ñuy wax nan la ñuy séddale li nga xamante ne moo jëm ci suñu ressource naturelle, mu jëm ci mbirum gaz ak pétrole ak yu jëm ci loolu. Initiative bi de lu am solo la, maanaam xalaat bi lu baax la, parce que réew da ngay xalaat ñi ci kanam, di bàyyi xel démb, di xool fi nga nekk tey. Ndax bi fi président Abdou Diouf nekkee, président Abdoulaye Wade remplacé ko fi, président Macky Sall ñëw toog fi, suba ma war fee toog, kon war na bu ngeen def ngeen bàyyi fi loo xam ne bu ñu fi toogee ëllëg dana xam ne réew mi fii ñoom ñoo ko moom. Parce que séddale ressources yi mu jaar yoon, réew mu normal mu nekk loolu la aw askanam bëgg, bu fekkente réew mu jaarul la. Waaye monsieur le ministre, il faut que ngay wax ak askan wi. Bu fekkente da ngeen a wax ni yéen ak waa Mauritanie ci rapport bi 50-50 la, lan moo nekk 50-50 après exploitation bi nga xamante ni ki nga xamante moo indi ay machine am xool ba gis, bu génnee ba pare bu jëlee wàllam la fay des ci loolu, yéen ak waa Mauritanie yéen koy séddoo 50-50. Dama bëgg mu leer, parce que du caayin ko ressource bi yëpp ngeen di bokk séddoo ko 50 par 5, parce que yéen Sénégal ak Mauritanie amu leen matériel ak ay jumtukaay ak ay moyens yoo xamante ni mën ngeen a génne li foofu. Ñi ko mën a génne muy BP ak Cosmos, ñoom dañuy jël seen wàll ba pare, la fay des nag mooy nekk 50-50, parce que Sénégal yi xam loolu, parce que la fay des du mat 20 %, du ko mat. Il faut que ñu wax Sénégalais yi. Monsieur le ministre, li nga xamante ni moo jëm ci procès bi, mais da ngeen koy yéex a indi, ndax bu fekkoonte ñëw na avant Cosmos di jaay li nga xamante ne mooy ay paaram, kon li nga xamante ne mooy intérêt bi nga xamante ne moom la jël jaay ko te amu ko espace, xaalis boobu kon di dem. Mais nit ba jaan jàll ngay tuur si wati solo, parce que lii bu ñu ko indi woon avant Cosmos di gis di jaay BP, kon xaalis boobu Sénégal si bopp nga si am maanaam bénéfice. Lan moo tax ba ngeen jox ngeen bàyyi Cosmos mu jaay BP ba pare, loolu lépp jàll, ngeen doog nag ne xaaral ko ñu indi ay code boo xamante ni pour que ñu xool ni loolu, yaakaar naa ni déjà c'est trop tard. Monsieur le ministre, si rapport bi boo xoolee Sénégal yi nga xamante ni tey moom ngeen jiite yéen, ñu nga toogal leen fii, monsieur le ministre, il faut que nga wax sa député yi ñuy wax Sénégal yi dëgg ak yéen, parce que monsieur le ministre, boo xoolee yéen état du Sénégal, yéen ngeen moom terrain boo xamante ni yéen état Sénégal yéen a ko jaay nit ci entreprise mooy de 1 milliard. Yéen ñii yéen a ko jaay mooy de 1 milliard yéen ko jaayee. Nit kooku ak entreprise am dem seeti Macky Sall, Macky Sall woo la yow téléphone, yow mii la Macky Sall woo téléphone, Macky Sall ni la nit ki ngeen jaayoon tey sama terrain bi nekk hôtel Manko moo Lambaba, jéem nañ ko maanaam xool ñu ko def, ngeen ni da ngeen koy def hôpital bu bees ba pare, ngeen jëlaat léegi nit kooku ngeen joxaat ko 1 milliard 600 millions, te li ngeen ko jaayee mot 1 milliard. Kooku yàq xaalis askan wi la. Monsieur le ministre, boo xoolee 30 hectares yi nga xamante ni moo nekk fii aéroport, nga xamante ni tey CDC moom moo ko jël ci li ngeen wax yéen, jaay ko xaalis bu baree bari, ngeen dugal ko ci keesu nguur gi. Mais CDC boobu noonu, lan moo tax Macky Sall autorisé ko ni ko jënd terrain ni 3 milliards 100 millions avant élection yi? Yéen yéen a ko def. Kon damaa jàpp ni askan wi, il faut que président, monsieur le président ancien, xaw ma monsieur le ancien, le premier ministre futur, xaw ma, je crois, xam naa ni peut-être que xëy na futur, le futur premier ministre, xëy na, ndax gis naa ne yow booy def sax da ngay mel ni ko def déclaration de soral. Mais ma lay wax ne ni li ma xam mooy il faut que nga wax askan wi li nga xamante ne mooy li am, parce que mënu ma yéen bu ngeen jëlee seen xaalis wala seen suuf ngeen jaay ko koo xamante ni tey li ngeen ko jaayee prix bu néew la, bu ngeen ko soxlawaatee jënd double si loolu, loolu yàq àll réew mi la. Te loolu yow mii xam nga si dara, xam naa si dara, Macky Sall mii si mii si kilifa xam na si dara. Loolu tamit bëgg naa nga wax ko Sénégalais yi. Monsieur le ministre, ni ko le président groupe parlementaire sëñ Cheikh Bara Dolly waxe woon si commission bi, ba tey la 30 hectares de Bambilor yi li nga xamante ni maanaam moom ngeen wax ni moo tax ngeen di am ko, loolu jàpp naa ni méngoowul ak li am. Il faut que nga wax Sénégal yi dëgg. Monsieur le ministre, suuf si nga xamante ni tey moom ngeen di pasar pasaree di ko jox ñu leen neex, bëgg nañ def ci commission d'enquête parlementaire, parce que man bind naa leen li nga xam mooy Li nga xamante ni mooy question écrit, nga tontu ma, directeur domaine tontu ma, mais loolu ngeen ma tontu ak li am méngoo wuñu. Il faut nga taxaw Sénégal yi, nga leeral leen suuf soosu moom fa ngeen ko dugal, parce que monsieur le ministre, man mënu ma nangu Sénégal yëpp nekk même Sénégalais yem tolloo ci li nga xam mooy alali réew mi, ngeen di nangu ko fi Sénégalais di jox benn yëf Sénégal, loolu tëgg leen ko fenn. Man mi di wax ak yow bokk naa si ñooñu, nangu ngeen sama suuf jox ko ay nit ñu bokk yéen wax APR ak Benno Bokk Yaakaar, loolu tëgg leen ko fenn. Sama suuf si ngeen yor, delloo leen ma sama suuf. Defal ngeen ma ñaari terrain yaa ngi ñu toog, xam nga li ma lay wax. Moustapha Niasse ñu nii, maa ngi ko sant gërëm, interview lu ne wax na ko fi, Macky Sall lu ne wax na ko fi, nga toog fi nga toog ba ma delloo sama yëf, maa ko moom. Ngeen jël waa APR yi jël suuf si jox leen ko, ñoom nga may leen ko, loolu tegul fenn. Réew mi kenn du ko yore ku ànd ak yow nga neexal ko, ko ante yow nga xas ko wala nga mën di yëfam. Réew mi ñoo ko doon, da ngeen fiy jóge, ñoom du fi nekk. Yàlla nag pare na li nga xamante ni moom mooy li am ëllëg, Yàlla moo koy xam. Gis nga yëfu doomu aadama, kenn ku nekk maanaam bu fekkente ni tey nangu nañ sa alal ñu muy naqare ci yow, da nga xam ne maanaam kooku jaay doole jëru ko. Man du ma seen noon, askan laa fi nekkal. Yéen a yor seen alal nangu ko, yow ñu yaay première bi dal nga ma sama yore. Président, maa ngi lay sant la gërëm. Fii nga ñu day yow maa ngi moom wax ko leen koy wax ñu ngi jël engagement def ci dara. Macky Sall wax na ko bu def ci dara. Ñu ngi nii, wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.